Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bi ndéef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi sunu borom, jàmmi sunu borom ak yërmaaneem ak barkem Yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. Di ndokkeel jullit ñëpp ci gàmm gi ñu dëgmal di guddik ga nekk àdduna ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel ñëpp. Tey nag nu ànd ak yéen ci benn bayit bu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu indi ca Jasbul Xulub, téere bu neex bu gànjar bu riis boobu, téere boobu nga xam ne téere siira la, téere gàmm la, téere jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay bunt yu bari. Sëñ bi wax ci thème yu bari, di 185 bayit, 185 bayit an nabi Muhammadin ala nabi Muhammadin. Loolu la bayit wi nag bayitu tagg la, te mooy li Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Allahu akbar. Tagg la, tagg wu matal wu Cheikhul Xadim tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akmalul wara, mooy ki gën a mat ci mbindeef yi, mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi. Alwara mooy annaas, mooy albashar. Xalxan ci bind, ci ni ko Yàlla bindee, ay suratan wa takwinan wa hayatan jasadiya, ci physique am ni ko Yàlla bindee, ci apparence am, ci liñ mën a gis ci nii ci moom, mooy ki gën a mat bind. Te loolu am na waykat bu ko waxoon de: xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tasa. Bindeef na la yow Seydina Muhammad nga mucc ci bépp ayib, daa mel ne yow daal dañ laa bind nim la soobee. Xasaan Ibnu Saabit moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Xadim nee na huwa akmalul wara xalxan, moo gën a rafet, moo gën a mat bind nit ñëpp ci bind, waaye wa xuluxan, moo gën a rafet ñëpp, moo gën a mat ñëpp jikko. Kon ci biir ak ci biti moo gën a mat mbindeef yépp. Wa xuluxan ay adaban wa sulukan wa sumwan nafsiya, moo gën a mat ñëpp bind, gën a mat ñëpp jikko. Zahara loolu feeñ na, siiw na, nit ñi xam nañ ko xamin wu leer. Waaye wal mislu xattu lam yora, ku mel ne moom ndendam amul ci la jiitu. La jiitu ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul. Waaye walan yuraa, ku mel ne moom deefu ko gis ci liy ñëw. Kon lu mel ne moom amul ci lu weesu, amul ci li ñëw, jamono jëm nekkoon it amut, dañ ko ciy déggee. Kon walan yuraa, deeful gis ku mel ne moom ci liy ñëw, fi siyami, ci tedd ngay jikko, ci melo yu rafet, ci melo yu noobul. Kon bayit wi sëriñ bi daf ñuy leeral di saxal xaqiqatan jalilatan, te mooy yonent bi moo gën a mat ci nit ñi ci jikko ak ci bind, moo gën a mat nit ñi xalxan jamaalu shakli wal hayati, waaye mooy ki gën a màgg jikko ci nit ñi. Mboolem makaarimul axlaaq yëpp, tedd ngay jikko yëpp dafa daje ci moom. Te yi ma wax nag, ni mu mel ci bind mel ko ci jikko, feeñ na, siiw na, ñëpp xam nañ ko, ñi ko nangul ak ñi ko nangulul ñëpp seere nañ ci moom. Ba noppi nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu soo ko wax nag ku mel ne moom musta am, te ku mel ne moom du am ci lu weesu ak ci lu ñëw. Ku mel ne moom ci jamaalub, ci taarub zahir, taarub apparence, taarub li feeñ, ku mel ne moom ci jaglay baatin, ci jikko yu rafet, ci melo yu rafet, moom itam du am. Bayit wi kon gis nga maxnaa bi ni mu toll.
Buñ demee nag ci jàng bayit wi ci wàllu al ilmi wal balaaxi yi, at tawdixul ilmi wal balaaxi yi, dañuy gis ne bayit wi dafa dajale matt goo mën a làmb daj ko ak mat goo xam ne nag doo ko làmb di ko daj, muy alkamaalul xissi yi wal maanawi. Ñaar yooyu la Sëñ Tuubaa boole ci bayit bi, wane ne yonent bi dafa mat ci ñaar yooyu yëpp. Bu dee kamaalul xissi yi bi nga xam ne bët mën na koo xool teg ci teg bët, bët mën na koo xool gis ko, loxo mën koo laal, mooy matuk physique am, matuk jëmmam ak ni ko Yàlla bindee. Nga xam ne leeral na ko ci biir gis bi: bayaaduhu musarrabun bi xumratin wa ahdabun wa anjarun wa askalu yaftaru fi asnabtisaamihi kal barxi aw xabil xamaam wa dahkuhu yajlu salaam ka surajin fi sulami. Bayaaduhu musarrabun bi xumratin, nga xam ne weex buñ xooj ak ay xonqaay, xar kanam rafet lool, xar kanam ko rafet ba mel ne jant wala weer. Xam nga ne xar kanam yonent bi, Sëñ Tuubaa wax na ko bari, moo gënoon rafet, moo gënoon a leer weeru 14 fan. Bu dee nag matuk maanawi, loolu day feeñ ci matuk ay jikkoom, jikkoom yu rafet ba sun borom tagg ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci kaw ñobax tooluk jikko yu rafet yi. Mboolem jikko yu rafet yépp ci yonent bi la nekk. Adaba ne innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq, man daal li tax ñu yónni ma mooy tedd na ngay jikko yi, ma ñëw mottali ko. Kon gis nga ñaari taar, ñaari mat yooyu yëpp, matuk gu feeñ ak matuk biir, ñaar yooyu yëpp la Sëñ Tuubaa wane ne Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa wax ne yonent bi moo ci gën a mat mi def yëpp. Ba nopp nag sëñ bi def ci xasrun baliix, résumé gu jotal, te mooy wal mislu xattu lan lam yura walan yura fi siyami. Ku mel ne yonent bi daal mu seef ko gis te ko te def ko gis. Loolu xam nga usulo bu xasrin la. Kon dafay dàq ne ku mel ne yonent bi ci jikko ak ci bind musta am te du am. Allahu akbar. Loolu nag tagg wu rafet la. Nga gis ni mu boolee aljamhu bayna al maadi wal mustaqbal, ni mu boolee li weesu ak liy ñëw. Loolu nag mubaalaxa la ak jotal la ci dàq ak kem ci mboolem jamono yi, wane ne yonent bi mooy ki mat, ki gën a mat ci jikko ak ci bind, ci waxtu wone, ci jamono jone, ci saasu ne. Nga gis xal-xan wa xul xan ni ci ni mu ci defee ak taxa ni mu ca niñ mel. Asiyam nga gis sëñ bi indi ko muy ka kalimatun jaamiatun lil axlaaq, mboolem jikko yëpp, mboolem qualité yëpp daje ne ci baatub siyam. Kon yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Xadim al Abdul Xadim nee na mooy ki gën a mat ci mbindeef yëpp, ndax moom lépp looy ak mat da ko dajale. Daa dajale matuk physique, matuk jikko, rafetewu aw doxin. Ku mel ne moom amul ci lu weesu, te ku mel ne moom du am ci luy ñëw. Moom mang ca kaw some ñabax toluk matuk jikko, moom mooy taaruk àddina bi yëpp. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi seemi. Nga gis ni mu indee bay na xulxan wa xalxan. Benn bi mooy bil fat, mooy hayatul jasad, mooy physique, mooy melaw aw yaram. Bi ci des bi dammi mooy tedd ngay jikko yi, xalxan wa xulxan. Foofu jinaas taam naaxis, jinaas naaxis da ci am, nga xam ne ñoo bokk jinaas taam naaxis, ñoo bokk xaraf yi, benn masque rek moo leen wute, waaye ba noppi nag seen maanaa yi wuute. Nga gis nag ni mu ci boole ak zahir ak baatin ci jikkoy yonent bi sallallahu, ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni mu ci defee at tibaax ak al muqaabalatu, mu leeral ne ku mel ne yonent bi dee musu fi koo gis ci lu weesu, waaye ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dee ko gis ci liy ñëw. Lii tabaax samaaniya la di wane asumul ak addawaam. Ku mel ne yonent daal musta am te du am ci jamono jëpp, ci lu weesu, ci lu teew, ci li ñëw. Kon loolu waxin wu leer naññ la. Nga gis ci wàllu Mustaxsanaatu lafsiya wal maanawiya ni ci sëñ bi di defee al xasru wa tawkiid, ngax ak affirmatif fedel dara, wal mislu xattu lam yura walan yura. Loolu usloo bu xasri la wa tawkiid, wane ne daal ku mel ne moom musta am te du am bu mukk. Yonent bi mooy càppaa cuuri, dafa wéet. Ku mel ne moom ci biir mbindeef yi amul, ku mel ne moom ci biir nit ñi amul, ku mel ne moom ci biir créature yi amul te musta am. Xalxan wa xulxan, nga gis ni mu ñëwee min xaysul wasni wa niqami wal istiqaaq, nga gis ni mu indee lam yura walan yura, moom itam di joxe son bu neex. Sëñ bi def ci al ijaas, tënk bu gàtt bu ba jotale bayit wi ni muy gàtt gàtt, dafa boole matuk guñ mën a làmb daj ko, mën koo xool gis ko, waaye boole matuk boo xam ne kajug maxanaa la, ba noppi boole assumulu samani, maanaam temps yëpp dugg na ci biir, li weesu ak li teew. Lool nag li weesu ak li ñëw, lool lu teew lu caa duggaale, kon loolu jarta wax. Lii kon min arqa fununil balaaxati al ijaazil muhabbar. Nga gis sëñ bi ni mu partagé bayit wi, sadrul bayit wi mu indi ci kamaalul xalqi wal xulq, te mooy xab bu njëkk wi, wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara. Nga gis mu indi ci maanaam yonent bi mat gim gën a mat ñépp ci jikko ak ci bind. Waaye xaj sul bayit wi, te mooy xab bu mujj yi, mu indi ci nag wéet gi yonent bi wéet ci meloom yi ak jikkoom yi, nga xam ne ku mel ne moom musta am te du am. Loolu dafa rafet, xusnu taqsim dafa sëñ bi def foofu. Xabu njëkk mu wax ci la mu wax ci matuk jikko, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Waaye xabu mujj wi, te mooy xaj sul bayit wi, moo ne ku mel ne moom musta am te du am. Kon bayit wi daf ñuy jàngal ci wàllu balaaxa, dañu décrire yonent bi mu mel ne man mooy modèle ngir matuk mbindeef yi cig boyal. Mu def matam googu làmboo ci biir ak ci biti, ba noppi nag mu dàq nag ku mel ne moom ci mat ci biir ak biti am musta am te du am. Lii nag kon Seexul Xadim day saxal màggaayu ki yonent bi ci sallallahu alayhi wa sallam ci kiy dégg bayit wi. Kon matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind, matam ci jikko, moom la Cheikhul Xadim di feeñal ci bayit wi, wa huwa akmalul wara. Kon mboolem luy taar, taaru biir ak taaru biti, dajaloo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa rafetoon am hayba ba nit mënu koo fixé jàkkaarloog moom. Waaye ba noppi nag mu ne ku mel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu seefu ko gis ci lu weesu te deefu ko gis ci liy ñëw, kuñ koy gam-gam leel, kuñ koy nuroo leel ci tedd ngay jikko, ci melo yu rafet. Allahu akbar. Kon boole nag kamaalul hissi wal maxnawi, ba noppi nag ber yonent bi ci mboolem temps yëpp, ci mboolem époque yëpp, ku mel ne moom amul te du am. Bay di nag ñëw neex a dégg lool, waaye for lool ci effet, ci jeexital bu muy def. Kon wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wal mislu xattu lam yura lan yura walan yura fi siyami. Mi ngi noonu Cheikhul Xadim di ci melal taarub yonent bi ci biir ak ci lu biti ak ci biti, lu feeñ ak lu nëbb, ba noppi nag di wane ne ku mel ne Seydina Muhammad musta am tudd am, kuñ ko tëkkaleel nax nañ la, kenn du moom, borom braago, borom barrière or bi, Seydina Muhammad bi nga xam ne moo ne maa bay na bayti wan bari rawdatun min riyaadil janna. Yàlla bu ñu Yàlla xañ taxaw foofu, siyaare foofu bi xurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal Jazbul Xuloob mi ngi noonu, bayit wu ci ne bayit wu gànjaru la, wu fees dell la ci tagg. Bu taggee nga ne moom xasiida gi tagg rek la, bu jullee ci yonent bi nga ne xasiida gi julli ci yonent bi rek la. Ñaar yooyu yëpp la xasiida gi boole. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.